Alors mbokk internet yi, kii mooy Midadi, mu nekk doom ci Cheikh Béthio Thioune. Alors màggalu 2023, noo ko dundee?
Waaw, màggal gi day moom duñ ne nañ ko daan dundee sax, ndax ren day mel ne day yokk, ndax ku sant yokk, te màggal gi cant la. Serigne Touba woote ci ne nañu ko sant la Yàlla, muy cant goo xam ne day mel ne jullit yëpp ko war a def, rawatina murit yi, ndax bis bii day mel ni mooy bis bi mu demoon ca tukkeem booba nga xam ne wax na ne bu ca demul woon kon dara du ko jar. Bis bi di ak cant, ak cant nag sunu borom digal ko ñëpp, wax ko ci alxuraan ay yoon yoon, waaye wax ne ku ko def it dinaa la dolli. Wax ne ak cant waroo xaar bànneex di ko def, du naqarit nga bañ koo def. Cant moom mooy ngay am bànneex ak ngay am naqar, saa su ne da ngaa war a sant Yàlla ci lim la teg. Mooy la in sakartum la azidannakum, suñu borom wax ni la in sakartum, gin naa ne ku sant man Yàlla, la azidannakum, dinaa la dolli. Waaye teg ci ne waaye wala in kafartumoo inna azabi la sadidun, waaye ku ma santul man Yàlla bu ëllëgee mbugalu tar ñel na la. Serigne Touba nag demam gii ba mu koy def woote cant gi nga xam ne yonent yi fi jaaroon ak yëpp day mel ni ñi ci ëpp buñ mësaan a am ndam ba noppi la ñuy woote feet. Waaye Serigne Touba moom ba muy dem ca la woote ñu sant la ko Yàlla, ndax xam lam cay jëlee. Wax ne jaxalta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rashad. Sama bis bii de ku ko màggal am nga yoolu aj ak umra ak jihaad.
Gis nañu ki nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Béthio Thioune ci kaw suuf, muy Serigne Saliou Thioune. Noo gisee taxawaayam? Parce que wax nañu ne màggal yi fi weesu xam ne ni moom moo mës a dàq, te chaque at dañuy wax que ni bi teew moom moo dàq. Taxawaayu Serigne Saliou.
Waaw, Serigne Saliou moom sëñ bi da ko waajaloon, ndax Serigne Saliou bu nee sëñ Béthio nangu naa sa jëf yewoon, nanguy tey nanguy ñëwagul. Kon day mel ni bis bii ak màggal yi bokkoon na ci la taxoon mu wax ko lool. Sëñ Béthio, Serigne Saliou da ko waxoon ni def naa sa màggal muy sama màggal. Kon màggalu sëñ Béthio moom mënta dellu ginnaaw mu. Cant gi ma la wax it, sëñ Béthio boo tuddee turam cantaakoon nga ciy teg, cantaakoon muy santkat. Kon ku ko dëkkee, sëñ Béthio daa dëkkee ak cant. Cant gi nag day cant gu mag gi sax, waaye sëñ Béthio ku ko xam day mel ni ci cant nga ko xam guddi ak bëccëg, am même bu luy xewul. Waaye cant gi nag mooy cant gi ëmb cant yëpp. Kon Serigne Saliou bu ci defee lu mel nii nga xam ne day mel ni tànku kanamu Serigne Touba yi feeñ na ci, mooy def sax loo xam ne romb na la waajuram moo daan def. Kon day doon ak cant rek, xam ne rek sunu waajur wa du sunu sëriñ, sunu borom a nangu na liggéeyam.
Tey mbokk taalibe yi dañu dégg ñu bari seen ay kàddu ñu wax ni Cheikh Béthio dafa làqu rek, waaye ba tey mi ngi fi. Kàddu seen kàddu yooyu, kàddu yi lan la?
Waaw, xam nga sëñ Béthio dafa làqu waaye mu ngi fi, ndax sëñ Béthio bu doonoon ku naax saay kon day mel ni lii du am, ndax jëf du suulu. Jëmmi nit nag mën na fay jógee ndax kenn saxu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafay jóge ci saayir, waaye ku ne xam ne ni mu ngi fi ci sunu biir, ndax leeram gi moom lañ ma sàkkee, moom lañ sàkkee àddina sépp, sàkk ci asamaan, sàkk ci suuf. Leer googu nag ci la lii lépp amee. Te sëñ Béthio liggéeyam ci lislaam la ko liggéey, liggéey ko ci diine, ñu nangul ko. Kon jëfam mënta suulu, ndax wan nañu ginnaaw tey, waaye day mel ni jëf ji tey la gën a neex. Day mel ni lam daan wootee tey la gën a fës. Ñu ànd ko taawam bii nga xam ne mate na ko sëkk. Moo tax buñ nee sëñ Béthio deewul, sëñ Béthio jógewu fii, jëfam jooja la ñuy wax ne jógewu fi. Loolu noonu rek lañ koy firee.
Lan ngay wax mbokk taalibe yi?
Waaw, mbokk taalibe yi moom li ñu leen di wax rek mooy bëgg, ndax buñ nu bàyyi woon kon tey mën na am yi fi du demee nii, waaye ñu gore lool. Bu fi sëriñ bi jógee ba léegi ñu ànd kook ñun, ànd kook ñun ci lépp, ci jëf ji, ci sant gi, ci lépp loo xam ne jàngaloon na leen ko, rawatina màggal gi ñu mokkal ko lool, mokk mel ni mokkale nañ ko noo xam ne sax Musuñu ko mokkalee lenn ci lim leen jàngal. Kon xanaa di leen sant rek, di leen gën a xamal ne yëf yi nag amul bàyyi, nañ ci ne rek bàjjana bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Alors Adra, ñu ngi lay, maa ngi jëm sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar, ñu ngi la fekk ci tànt bi nga xamante ni tey moom la rek Cheikh Béthio amal. Alors ñu bëggoon rek nga wax ñu tey sa yëg-yëg ci màggal gi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di wax jërëjëfati Sëriñ Saliou. Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, moom day màggal gi xanaa sant Sëñ Tuubaa rek, di ko sant rek te xam ni li Sëñ Tuubaa wax ci màggal gi mooy bernde. Te loolee suñu waajur yi daan def ña ngi ci. Sëñ Saliou Ndigal Thioune suñu xalifa mi ngi ci ak mbokk mi ak mbokk taalibe yi. Waaw, li ko sëñ Béthio sant moom mi ngi ci. Waaw.
Ko sëñ Cheikh Béthio sant mu ngi fi. Démb gis nañu njébbal yu yees yi nga xamante ni moom la doon def niki 18 heures, ñu gis ñu bëree bëri ñëw wuy si ko ci wooteem bi. Alors noo jàngatee tey ñi nga xam ne ñoo dolleekuwaat ci li nga xam ne mooy cant gi?
Waaw, loolu day wane sëñ Tuubaa mu tànk ginnaaw. Sama tey jotee gàcce na sama démb. Njébbal yees yi, ndax nit kat bu gisee nit kuy dox dana xam ne kii ngi dox. Moo tax njébbal yees dem. Njébbal yees nag boo ko gisee mooy ak yokk, mooy koo xamante ni daa bëgg a dugg ci yoon wi, daa bëgg a yeeslu dox dem.
Taxawaayu Serigne Saliou Thioune ci màggal.
Taxawaayam de moom taxawaay bu rafet la. Waaw, taxawaay bu rafet la, mooy li bàyyam ne woon rek mu nekk ci te mi ngi ci. Sëñ Béthio moom kenn mënut a mel ni moom, ndax moom kenn du moom, waaye mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu, waaw, mi ngi ci ndigal yi. Waaw, ndigal yi ko sëñ Seex jox, sëñ Saliou ma nga ca, ma nga cee dox. Waaw, wàllu berne gi fii nga toog nii tey, fii lañ daan yenoo, fii lañ daan yenoo ay ndab di dem kër sëñ Saliou, kër sëñ Saliou Mbacke. Fii la ko Cheikh bi daan yenoo, ñu koy def ay buum di dem kër sëñ Saliou. Bis jot sëñ Saliou ni ko li ngay yenu di ko indi ci xay gi day yàqu, na nga samp ay waañ def ko ay saccaan. Moo waral saccaan yi koy dégg, moo waral yi fi rogalaat ba doon ay dëkk tey yokku tànk kanam sëñ Tuubaa. Waaw.
Waaw, ku ne xam na ni cantaakun moom bernde la ñu ko xamee. Ñu gis màggal 2023 leneen li nga xamante ne dolleeku na ci tey bernde yi, lan nga ciy ñaax mbokk taal?
Waaw, moo ñu gën a góorgóorlu ci jëf ji, ndax sëñ Tuubaa kat boo jëfal mu yokkul mu ful ko. Nañ gën a góorgóorlu ci jëf ji, góorgóorlu war ci màggal gi, góorgóorlu war ci alxuraan bi, góorgóorlu war ci xasida yi, góorgóorlu war ci ak njub, di bàyyi tere, te loolu rek laa leen di xañ. Waaw.
Sëñ Saliou Thioune, gis nañu ne lu coow li bari bari sëñ bi doo ko génn moom doo ko dégg mu wax, lu waral loolu?
Nga ni de
lu muy bari bari sëñ Saliou Thioune.
Ah waaw, loolu de moom waajuram ma noonu la daan def. Cheikh Béthio lu coow li coow li bari daawul wax, ndax boo nekkee ci yoon moom damaa jàpp ne wax du ko mat, ndax jëf rek la Yàlla fay. Seera Faal na ni jëf rek la Yàlla fay, kon boo jëfee rek mooy wax, jëf ji mooy wax ji.
Alors tey Serigne Saliou Thioune woote na fi nga xamante ni moom la fa la Cheikh Béthio daan wootee muy Touba Mbacké. Ñu gis ni am na sa ay doomu baay yoo xam ne ñoom ña nga fa nga xam ne moom moo di Mbuur. Lan nga leen di wax ndax màggal gi benn la?
Déggu mu baax de.
Serigne Saliou Thioune woote waat na ko Touba fi nga xalifaam daan wootee. Ñu gis ni am na sa ay doomu baay yoo xam ne ña nga fa nga xam ne moom moo di Mbuur. Tey lan nga leen di wax rek ci màggal gi?
Ah, ñooñu samay rakk lañu. Waaw, xaw ma mënu ma cee wax ndax ay rakk lañu, ay gone lañu. Ah, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal seenu fan te ñu barkeel. Waaw.
Jërëjëf, am na solo. Lan ngay wax mbokk taalibe yi?
Waaw, xanaa soññ leen rek, soññ leen ci màggal gi ak jëf ji. Waaw, tere yi moom ñu ngi ci, ndax Cheikh Béthio moo ñu yar, ñun Serigne Saliou moo ñu yar. Xam naa ni tere yi moom ñu koy wattandiku bu wér, ndax li fi Serigne Touba bañ ci dëkkam bii ñun duñ ko fi def. Ndax Cheikh bi ku ko xam xam doxinu Baye Fall la doxee. Waaw, moom ab Baye Fall la. Ba tax na tere yooyee ñuy tere loolu ñu ngi ci di ñaax mbooloo mi ñu gën cee góorgóorlu te xam ne Touba gi kat bu fekkee da ngaa sol meneen mbubb, boo ñëwee Mbàkke gee nga ko summi. Waaye nag jàpp naa ne fii de li fa moom kenn du fi indi dara lu mel noonu. Waaw, jërëjëf.